Internet Casamance Actu yi amat nañu mbégte jàkkaarloo ak yéen di leen indil seen reportage yi nga xamante ne saa su nekk dañ leen koy indil. Tey nag ñu ngi fii gare routière bu Ziguinchor pour nemmeeku liggéey bi nga xamante ne chauffeur ñaa ngi koy amal, rawatina nag fu ubbitee frontière bi nga xamante ne ubbi nañ ko pour képp koo xamante ne da nga doon wiiri di jaar Tambacounda nga mun a jaar fii si frontière Gambie, jaar dugg daal di dugg Dakar. Ba tax na nag tey ñu ngi seeti yooyu chauffeur. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Noo tudd?
Adama Diop.
Adama Diop, yow chauffeur nga fii ci garage bu Ziguinchor, ngay dawal si yoonu Ziguinchor Dakar. Tey ubbi nañu frontières yi, noo leen dundee ubbite frontière bi?
Waaw, ñu ngi siy bëgg trop, ñu ngi siy bëgg di sant Yàlla bu baax a baax, parce que lu jot rek yomb. Métti na woon nag trop trop trop, métti na woon trop ba si kanamu Yàlla. Waaw, parce que dafa métti woon si clients yi, métti si oto yi. Waaw, parce que liggéey amuloon. Waaye daal ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla te ñu bëggoon itam gouvernement bi jël ay matukaay pour beneen yoon, parce que xamuñu fenn fu ndogal di jógee, pour lii bu amatee ñu mun a am yoon yoo xam ne yoon yu jàppandi lay doon, parce que réewu jàmbur nañuy jaar, du suñu réew, réewu jàmbur nañuy jaar, te heure bu nekk rek problème yi mel nii mun na am. Yàlla na fi géej nag, Yàlla na fi géej, waaye bu ñu sañoon daal gouvernement bi jëlee ñu yeneen matukaay, ñu wutal ñu ay yoon yoo xam ne lii bu amatee dina mën a gaaw trop te yomb si client itam.
Na gouvernement bi jël ay matuwaay ba tax ba bu li amatee rek ñi am yoon yu baax yi ñuy jaar pour dem Dakar te dem bi mën a gaaw. Tey depuis bu ñu ubbee yoon yi ba ngeen commencé jaar yoon bi, mbax client yaa ngi ñëw fekk client yaa ngi dugg si rek biir garage pour jël oto pour mën a dem Dakar?
Waaw, client yi moom ñu toogoon ñëpp amoon soxla fajuwul, ñu ngi Yàlla wax dëgg Yàlla, alhamdulilah rabbi alamin, client yi ngi ñëw bu baax a baax a baax a baax, di ñëw bu baax a baax. Dafa mel ni kay moom gars yi dañ leen takkoon ba firi leen. Waaw, client yaa ngi ñëw bu baax moom, wax dëgg Yàlla, parce que dañu leen xëy am ay ñetti oto, ñeenti oto, léegi nañ am lu mat ay 25 oto, 30 oto yooyu. Te tam bu ñu sañoon gouvernement bi dimbale ñu si yoon bi. Problème bi daal fu ñuy joytu nii mooy tali bi diggante Ziguinchor fii si pont bi ba Sénoba, ay kamb ñoo fa nekk, du ma ne ay pax mais ay kamb, oto bu ñëw loo indi yëpp dañ koy dépanner. Waaw, loolu mooy suñu mbébét fi mu toll nii, nañu dimbale si yoon bi rek, defaral ñu yoon bi lépp. Bu ñu ko defaloon rek, bon, lépp yomb, wax dëgg Yàlla.
Wala na lépp yomb, ndax yéen wax nga ne oto yi léegi gën na yokku, fu doon am woon trois oto léegi mu ngi am ba 20. Ndax tarif bi fu mu nekkoon ba léegi ci la nekk, wala après bu ñu ubbee yoon bi tarif bi dafa gën a wàññeeku?
Waaw, alhamdulilah rabbi alamin, côté Casamance moom ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, parce que yomb yokk paas yombu fi, yombu fi. Même événement nii ku fi yokk paas sax dañ lay créer fii, bu la kilifa garage bi gisee dañ lay sanctionné, fay loola xaalis, wàccee client yi. Waaw, boo ko defee am na ñu koy def moom, mais bu ñu ko defee tam dañuy rëcc xanaa dem. Te buñ ko déggee nii ba toppatoo ko ba mu la wóor wóor Yàlla ni yow da nga jël client yi si lu dul noonu yokk paas, dañ lay créer. Ba léegi 9500 mooy billet bi. Bu njëkk ba nag bon booy jaay ko ni 17 000 la woon, mais ba ñu ubbee yoon bi dañ ko delloowaat tarif normal bi muy 9500, waaw.
Ah, kon daal yow mbébét bi ngeen xamante ne rek moom ngeen di jooy tey mun nañu ne loolu saafaraw na ba mu des yoon yi nga xamante ne rek yéen a ngi jooyaat ba léegi pour ñu mun leen defar yoon yu mucc ayib.
Waaw, yoon bi daal bu ñu ko defaroon dinañ sant Yàlla bu baax. Métti na trop, métti na trop, yoon bi métti na trop, wax dëgg Yàlla. Ñoom nag autorités yi bon seen jaar fi yombul, mais bu ñu fi jaaroon rek xam naa ne dinañ songu yoon bi defar ko, parce que ay kamb ñoo fa nekk, du ay pax, ay kamb ñoo fa nekk. Nañ ñu si jàppale, bu ñu si jàppaloon rek lépp gën a yomb si clients yi. Waaw, alhamdulilah rabbil alamin.
Voilà, ñu ngi lay jaajëfal, baaxee ñu tur bi.
Adama Diop, chef de garage cette place.
Jërëjëf. Jóge nañu si ki nga xamante ne moom mooy seen chef de garage, waaye tamit léegi am nañu koo xamante ne moom tamit chauffeur la, day dawal si yoon Ziguinchor Dakar. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la nuyu, di la gërëm.
Voilà, tur bi naka la?
Ndene Faye.
Ndene Faye, Ndene Faye, yow chauffeur nga bi dawa Ziguinchor Dakar, Ziguinchor Kaolack ba Dakar léeg-léeg. Ndene, yéen tey ubbi nañu yoon bi nga xamante rek mooy frontière Gambie, waaye tamit li nga xamante rek moom mooy ay say xarit, say ñoo xamante ne yéenay liggéey si yoon bi, ñoom am nañu mbégte si ubbite bi nga xamante ne ubbi nañu frontière bi, waaye tamit am na ci ay jafe-jafe yoo xamante ne chauffeur si dañ koy dund si yoon bi. Mun nga ci ñëw rek.
Waaw, loolu effectivement bëggoon naa la ko wax, ndax ñun chauffeuru Dakar Ziguinchor, ndax ñun partout dans le Sénégal dañ fay dem, waaye dañu sonn ci suñu diggante ñun ak alkaati yi, ndax oto boo xam ne pare-brise bi dafa fet, nga ne pare-brise caché, ñu ne du caché, fissure la, nga ne insécurité de transport laa la jàppee. Soo jógee ci loolu, yaa ngi contrôler chauffeur bi di ko laaj certificat d'embauche, te état moom mi nga xam ne moo jox inspection de travail ñuy defar embauche, ñu ne embauche amatul.
Ñu lay sonal ci loolu. Loolu métti nañu te sonn nañ ci. Oto buy daw taxaw nga di ko contrôler, di ko laaj câble kilométrage, câble de compteur. Oto bu dawul, nooy xamee ne câble compteur mu ngi dox? Loolu yëpp ñu di la ko laaj. Pneu secours, buñ la ko laajee nga ne mu ngi ci suuf, au lieu que mu lamb ko, dalaa naan desserrel ma, ma xool ko. Loolu yëpp ay coono ak ay fitnal la. Te ñun wax dëgg sa la, ñoom ñoo yor mbiru état, mënuñoo xëccoo ak ñoom, amuñu fuñ ko jooyee nag. Su ngeen ñu mënee dimbale, dimbale ñu ci. Waaw, wax dëgg sa Yàlla, sonn nañ ci alkaati yi trop. Oto buy daw marche arrière, noo koy laajee oto buy daw feu de recul, ah, lumière bëccëg fu mu am ci àdduna? Wax dëgg sa Yàlla, sonn nañ quoi. Bu ñu mënee jàppale, nañ ñu jàppale. Alkaati yi sonal nañ chauffeur si. Oto bu yor koy complet, waaye chaque jour yaa ngi koy bunu xataal di ko tooñ te munoo ci dara. Waaw, bu dee yow yor nga sa xaalis ne ko dagal ma reçu, du la nangoo dagal reçu, da lay attesté. Xamuloo yow fi ngay dem, kañ ngay ñëw, sa attestation bu jeexee nooy def ak difficulté yooyu. Loolu daal la ñuy ñaan état Sénégal ak ñi nga xam ne ñoo ëmb transport, ñu dimbale ñu ci quoi.
Ni dimbali leen si jafe-jafe boobu, waaye tamit ñi nga xamante ne que mooy seen yoon bi nga xamante ne bi ngeen di amal. Ndax ba léegi mbégte am na ci?
Waaw, wax dëgg sa Yàlla, mbégte am na ci tuuti, wax dëgg sa Yàlla. Waaw, ndax gisatuñ ci benn jafe-jafe quoi. Waaw, départ bi nag xawoon na am tuuti rëq-rëq, waaye Yàlla def na ci saafara quoi, waaw.
Kon de client yaa ngi ñëw.
Ñu ngi ñëw bu baax a baax, ñu ngi ñëw bu baax a baax, ñu ngi gis suñ bopp quoi, wax dëgg sa Yàlla.
Waaw. Au début ku doon def benn benn voyage, léegi benn ñaata voyage lay def?
Non, fu mu toll nii maximum tey jii boo yebee dem Dakar, lu mu métti métti, boo ñëwul suba, gannaaw suba di nga yeb. Waaw, waaye da nga doon toog une semaine yoo xam ne doo gis client boo yeb ndax yoon bu sori ak métti. Waaye fu mu toll nii moom, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla quoi.
Waaw, voilà, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, merci beaucoup, merci beaucoup. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm yéen ñëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf. Jóge nañ si ñi nga xamante ñoom ñooy chauffeur si di dawal oto. Kon dañuy xool ñi nga xamante rek ñoom ñooy ay client wala benn client rek koo xamante ne mun na àddu moom si li mu gisee mbir mi. Pour ñoom bokk si ñi nga xamante rek ñoom ñooy jaar si frontière Gambie, ba tax na rek dañuy laaj ñoom seen xalaat si ubbite yoon bi ñi nga xamante ne si loolu nag dañuy am na benn client bu xamante ne moom taxaw na pour dem Dakar. Moom dañ koy laaj moom nu mu dundee nouvelle bi laata bu mu ko yeggee. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay waaye.
Noo tudd?
Ousmane Mané laa tudd.
Ousmane Mané, yow client nga, yaa ngi taxaw pour dem Dakar. Yow bi nga yeggee ni ubbi nañu yoonu Gambie, frontière Gambie, noo ko dundee?
Waaw, dañ ci am kontaan waaw, ndax wiir bi moom, waaw, daan nañ sonal trop. Waaw, parce que wiir bi da ngay toog si bis bi ba sa tànk di néewi te naaj bi dafa tàng trop. Waaw, ubbite yoon bi moom duñ def lu dul di ko rafetlu parce que yoon bi daanaka moo gën a gaaw waaw.
Waaw, yoon bi moo gën a gaaw, waaye tamit gisoon nañ ni temps bu ñu doon wiiri, tarif bi gënoon na seer. Est-ce que léegi depuis bu ñu ubbee frontière ba léegi tarif bi wàññeeku na?
Waaw, tarif bi taxu kaa wàññeeku noonu ndax man maa ngi ni 7000 laa fay. Waaw, diggante Ziguinchor rek ak Dakar 7000 laa fay. Yoon bi xam naa man xooluma prix bi sax, mais man teel a yegg bi rek man moo ma ëppal solo quoi. Waaw, amul différence bu bëri quoi si prix bi. 7000 francs moom bëri na trop.
Voilà, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi remercier waaw.
Mbokk yi, comme niñ ko defee ak chauffeur yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy clients yi, ñu ngi ni jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy président gare routière bu Ziguinchor, ñi gën koo xam nag si tur Papis Touré. Président, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di la fay, di la sant, di la gërëm.
Wala kon président, gannaaw bu ñëpp rafetlu li nga xamante ne moom mooy ubbite frontière yi ci biir sa gare routière bi nga xamante ne yow yaa ko yor, tey ñu ngi nii jàkkaarloo ak yow, yow tamit pour nga mun ñu wax li nga xamante ne yow nouvelle bi nga ko yeggee noo ko dundee en tant que président.
Waaw, nouvelle bi nuñ ko dundee rek, comme du ma jàpp ni sax en tant que président, en tant que Casacé nga xam ni tey waxuma la sax transport bi, mais population bi moo am suuf. Dëgg la, suuf lu ñëw na, mais dafa des parce que dafa la dëkk boo xamante ne tey ñaari frontière ñoo ko seq. Pour mu mën a dox, il faut que ñaari frontières yi dox. Mais quand même boo amee benn wàll bi da nga koy téyegum, ut beneen ñaareel wàll boole ko mu nekk benn bi nga xamante ni Ziguinchor par entière moom mën na gisaat boppam tranquillement, boo xamante ne du transport bi, du commerce bi, population bi ñëpp a si gis seen bopp. Moo ne vraiment rafetlu nañ ko ni frontière bi, mais lu ñu koy ñaanal ni ñu gën a gaaw, nu mu gën a gaaw ñu ubbiwaat frontière bu Guinée Bissau.
Wala ni mu gën a gaawee ñi ubbiwaat li nga xamante moom mooy frontière Guinée Bissau. Waaye tamit ci biir ubbite boobu am na ci ay joytu yoo xamante ne chauffeur si joxe nañ, jooy nañ ko, mooy nga xamante ne mooy yoon bu ñuy jël tamit pour dem, pour jaar Gambie. Yoon bi état am taxu koo demee noonu, mu doon tamit jooy boo xamante ne chauffeur si ñu ngi koy jooy.
Waaw, loolu du chauffeur si rek, population bi moo ko war a jooy. Population daf ko war a jooy parce que état yoon bi baaxatul. Yoon bi moom dafa dégradé wu complètement, dafa yàqu totalement. Donc de Ziguinchor ba Sénoba dara baaxul. Mais nguur nee na mois de novembre dinañ ko attaqué. Donc nañ leen déglu fii ak mois de novembre. Novembre yi soretul. Yaakaar naa gis naa ñu def ay affiche pour lancer projet yoon bi. Donc novembre la ñu wax, novembre soretul, nañ leen déglu. Xam naa fii ak novembre liggéey bi dina métti te dina yàgg, mais bu yàggee tam l'essentiel que na baax te rafet, ñëpp am jàmm, muy voyageur bi, muy chauffeur bi, ñëpp nekk tranquillement, nga xamante ne comme Casamance bi day gën a yokk parce que trafic bi day gaaw, waaw.
Voilà, depuis bu ñu ubbee frontière bi, ndax fréquentation baa ñi gën a yokku ci biir gare? Maanaam su ma nee fréquentation mooy oto yi dem Dakar ñu ngi gën a yokku, client ñu ngi gën a yokku.
Waaw, enfin am na client yoo xamante noonu xel xalaatul woon sax ñu jël corniche bi, te xel xalaatul ñu def étape, ñoom voyage direct moo leen doon. Kon ñooñu tey am nañ satisfaction, ñoo xamante ne tey bu ñu bëggoon dem Dakar dañuy mën a dem tout droit te du ñu wàcc di yëgaat. Donc société biir garage bi, c'est vrai que bu frontière bi ubboo, chauffeur yi bëri ñëwaat nañ, parce que ñu bëri tamit seen oto mënutoon corniche. Donc ñaari fléau yooyu ñëw bu ñu dajee dafay am impact si biir garage bi, parce que impact bi client yi ñëw nañu, oto yi ñëw nañu, macha Allah.
Voilà, macha Allah président, maa ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay jaajëfal, merci beaucoup.
Ok, kon mbokk yi, kii moo nekkoon Papis Touré di président gare routière bu Ziguinchor. Mbokk yi, kon rek si li lañ leen indiwoon si li nga xamante ne moom mooy seen reportage bu ñuy amal ci biir gare routière bu Ziguinchor pour indi leen mbégte bi nga xamante ne chauffeur si ak ñi nga xamante ne képp bépp nit bu amal activité ci biir garage bi mu ngi koy rafetlu, mooy ubbite frontière Sénégal Gambie. Waaye tamit am na ay doléances yoo xamante ne lancé nañ ko ci mooy yoon bi nga xamante ne moom la ñuy jël pour ñi mun koo defar rek pour chauffeur yi di daw ci yoon boobu ñi mun koo ñëw ci ni mu gën a yombee ak ni mu gën a gaawee. Kon rek maa ngi leen di jaajëfal, di leen ne mun ngeen abonné si suñu chaîne YouTube Casamance Actu TV, waaye tamit mun ngeen consulter sur www.casamanceactu.com pour am bépp information bi jógee Casamance ak li ko wër. Maa ngi leen di jaajëfal.